Ñi ma jàpp def leen comme sama nit, ñi ma téye ni sama bopp, ñëpp yëg nañ di dama feebar. Dafa rafet rek, nit du alal, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko laal, mais dafa rafet rek. Nit nga ne ma fu woo ma sax ne ma Fuuta, ma ne la naam, nga ne ma ndax yaa ngi tane. Même bu fekkee la sax benn fan rek lañ jot a xamante, nga yëg sama feebar, dafa rafet. Rawatina koo xamante ne nag danga ko def si ni sa bopp, teeku ni sa bopp, même bu dul dara mu yëkki téléphone am sax ne la Fuuta ndax yaa ngi tane. Loolu rek dafa neex ci xol. Gàcce ngaalaama Xadija, waaye gàcce ngaalaama Jaara Coy. Barke Seydina Muhammad, boo yoroon tey junni yu may yëkki wala milliards yu may yëkki, ngay yëkkatiku naa Jaara. Bu ñu wax xarit dëgg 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 dëgg, boo yow Jaara. Jaara Sicap Foire la dëkk, yorul de. Jaara du toog 2 fan, day jékki-jékki rek daw ñëw sama kër. Damay xool yaramam daw, mu jooy, mu Fuuta nëbb nga ba sa bopp ba feebar bi gañe la. Ma ne ko Jaara du lépp lañ mën a wax. Su may dem hôpital, Jaara bu ñëwul day woote, toog 2 fan te woowu ma. Rawatina ñi nga naan ak say nit lañ, nga jàppale ni say nit. Dëgg la nag. Ba tey de, encore une fois, taaluma live pour ñaan dara, ñaanuma 100 francs, soxlawuma lenn, waaye dama foog ne nit bu nekkee sa nit, nga ne sa nit la, nga yëg ne dafa feebar, te yow mu leer ne dafa feebar, dafa rafet sax même bu nekkee sa benn téléphone sax nga di nga ne ko ndax yaa ngi tane. Soo ma nee wuyu Kaliphone, du ma ko wuyu. Téléphone bu ma ko woowee, bu ma woowee nii ci live, du ma ko wuyu. Pour la ma koy wuyu? Pour la may wuyu Kaliphone? Au nom de quoi? Kaliphone ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Ba ma bëggee Kaliphone, dama ko bëgg ba mu jeex tàkk. Alal taxul ma bëgg Kaliphone, vie taxul ma bëgg Kaliphone. Man maa bëgg Kaliphone te Yàlla rek tax. Ànd ak Kaliphone ay ati at, boobu TikTok amul. Feebar bi bi ma dalee, maa yëkki sama téléphone woo Kaliphone, bañ ñu yëg ko si biti, ma jël sama téléphone woo Kaliphone, ne ko Kaliphone, mu ne ma naam, ma nuyoog moom, ñu waxtaan ba mu yàgg, ma ne ko dafa am lu ma la bëggoon a wax. Mu ne ma la la, ma ne ko nag man jaam laa, jaam bu nangu ndogal. Yàlla dafa dogal ne lii damaa dal. Mu dalal sama xel, xamal ma ne léegi hôpital yi léegi évolué nañ, dañu koy faj. Expliqué ma de toute façon boo amee soxla wala nga am dara ci ordonnance wala nga bëgg dem hôpital, mën nga maa wax ñu xool lu ñu def. Ma ne ko dëgg la, amul benn problème, waaye fi ma toll nii alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, maa ngi dem hôpital, maa ngi dem hôpital, soxlawuma dara. Loolu léegi mu am un mois. Nit bu nekk sa nit, may jigéenam, sama diggante Kaliphone ñëpp xam ko. Rafetul sax bu toogee benn 2 semaines sax, même bu ma wowul sax mu vocal ma sax ni ma Fuuta noo def, ndax yaa ngi tane. Dañuy waxtaan rek, ku deeg bàmmeel. Ma ne ndax rafetul, mu ne ma Fuuta ndax yaa ngi tane. Gisa nit ak ñëpp xam ne mu mel ak moom, rafetul sax mu yëkki téléphone am sax, même bu ma wowul sax mu message ma ne ma Fuuta ndax yaa ngi tane. Ndax loolu dama ne ndax rafetul sama diggante ak moom. Jour bi ma ko waxee, jour boobu la ba tey la boobu laa ko gëj a dégg ba fii. Ci koo ne sa nit la, dañ waxante dëgg. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla de. Xam nga tax maa ngi sant Yàlla? Feebar bi mënoon naa ñëw fekk ma fu metti. Feebar bi mënoon naa ñëw hôpital bi ni mu mettee fekk du ma mën. Feebar bi mënoon naa ñëw fekk ma sonn ma loo. Feebar bi mënoon naa ñëw fekk Yàlla du ma dimbali nu ma fajoo. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla may dimbali. Saa yu sama rendez-vous jotee mbaa ma war a dem hôpital, sunu borom ngi may yombalal lépp. Kañ laa gëj a jaay? Parce que sama kanam ni mu mel ak man ni ma mel, nga taal nit ñi naan laan Fuuta lu xew, Fuuta ndax yaa ngi tane, Fuuta di courage. Moo tax ma arrêté sax sama njaay mi, donte nag waruma, ndax ci sama njaay mi, sama doole bii ci laay yaakaar, sama doole bii, Sama njaay mii mooy sama force. Mais nag àdduna chaque jour rek da lay won boppam. Àdduna chaque jour rek njàngat la. Àdduna saa yoo xëyee Yàlla dina gën a won boppam, saa yoo xëyee di nga gën a gis kiraam Yàlla. Maa ngi sant Yàlla sunu borom rek, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ko santaat bu baax, ndax waroon mënoon naa gën a metti nii, mënoon naa feebar te du ma am lu ma fajoo, mënoon naa feebar te du ma gis ko ma taxaw, mënoon naa feebar te du ma am wallu, mënoon naa feebar, mënoon naa xëy dee. Mais loolu yëpp Yàlla ak may dimbali ci loolu. Saa yu ma waree dem faju dinaa dem faju, li ma war yëpp maa koy def. Waaye dafa rafet rek, dafa rafet rek, même bu nekkee ne sax dama bon wala dama yées, koo dem ba féetale ko sa bopp rafet na rek. Mais mu nekkee téléphone sax mu yëkkati ndax yaa ngi tane, dafa neex ci xol, dafa neex ci xol. Damay sama néeg bii su ma demoon hôpital, sama quatre coins yii laay tëdd. Su ma lekkee nit xamul, su ma reeree nit xamul, su ma amee métti nit xamul. Lu mu metti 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 dama koy gérer, ma muñ ko, muñ loo ko Yàlla sunu borom. Je ne parle pas de l'argent dëkk, je ne parle pas de l'argent encore une fois. Waxuma waxu xaalis encore une fois, waxuma waxu xaalis encore une fois, soyons clairs, waxuma waxu xaalis. Ndax saa yu ma waree dem hôpital sunu borom dimbali ma. Mais je parle de soutien moral, je parle sa nit, boole sa nit la, koo xamante ne ni nee nga sa nit la, nga feebar, bu fekkoon ne xamu ko sax mu ne waaw, nga feebar, say nit xam ne danga feebar, mënuñoo yëg ci téléphone sax ne ndax yaa ngi tane. Maman Vulgaire dama koo bëgg ba wone ko, Maman Vulgaire dama koo bëgg ba jëfe ko. Man dama mën sama nit, donte bu nekkul sama xarit sax, dama bëgg mama ba ñëpp xam ne dama bëgg mama. Ak moo rafetoon, même bu nekkoon message sax, même bu nekkoon message TikTok sax, mu message ba ne ma Fouta ndax yaa ngi tane. Ak moo man doon neex ki nga xamante ne maa ko jël tafoo ko sama bopp, def ko sama biir xol. Ak moo neexoon, ak moo neexoon. Même bu nekkoon message TikTok sax, mama message ba ne ma Fouta noo def, dégg naa da nga feebar, wala Fouta lu xew, wala Fouta lu la dal. Soxlawu ma xaalis de, Yàlla xam ne soxlawu ma dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax Yàllaa ngi may dimbal. Jaaraa ngi nii ci TikTok bi, jaaraa ngi nii ci live bi. Mais man li ma bëggoon rek mooy ñi ma jël féetale leen sama bopp, ñi ma jël téye leen di sama bopp, dama bëggoon rek ñu ne ma ndax yaa ngi tane képp doomu. Loolu rek laa doon xaar ci ñoom, képp doomu, loolu rek laa doon xaar ci ñoom, loolu rek laa doon xaar ci ñoom. Mais maa ngi sant Yàlla nag, maa ngi sant Yàlla bu baax, donte nag sama melokaan rafetul, waaye maa ngi sant Yàlla de bu baax. Bëgguma wane sama kanam ndax capture yi laay daw, te foo am ay soppe am nga fay noonu. Je préfère ma def photo bi nii, wax li ma bëgg a wax, waaye nag damay fay parce que sama dama déjà mu ngi mel ne daa fay, te suba ba tey damaa lekkul dara. Suba ba tey damaa lekkul dara, maa ngi woon hôpital, donc foog ma jéem a xool lu tàng lu ma lekk, ma jéem a xool lu ma tëddee. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, li ngeen bëgg a gisaat dëkk bu deexee Yàlla, bu deexee Yàlla. Aduna nag mu ngi nii, waaw, waaye nag jaam buy sant la. Maa ngi sant bu baax, yokku ci la ba doon sant di alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla rek ma war. Dund gu sotteegul, Lu ne xaj na ci. Lii la ma arrêté leen appel s'il vous plaît. Mënumaa jël benn appel. Arrêté leen s'il vous plaît, mënumaa jël benn appel. Kii kan? Waaw. Dinaa ko fay. Waaw, dinaa ko fay. Dinaa ko fay. Dinaa ko fay, waaw. Doom Xadija sax mu ma topp, fayal, fayal, fayal. Arrêté leen appel yi. Bu ma soxlaa seen appel, gisuma leen, dégguma leen. Arrêté leen appel yi, téye leen appel yi. Kooku la? Waaw.
Waaw, si loo ne?
Habsa Diallo.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Yow da nga dul mën a bàyyi
Habsa, Habsa, may ma, may ma, may ma jàmm waay, li ma bëgg a wax rek laay wax.
Yenn yi kenn du ko def.
Habsa, may ma rek s'il te plaît.
Jot nga ma ne bàyyil internet bi.
Habsa, may ma.
Nit du siiwal boppam, du xaaw.
Habsa, may ma. Sama ami d'enfance nga, dëgg nga. Ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo. Yaa ngi fii même pas 10 mètres. Yëg nga sama feebar keroog, danga maa woon na ma danga feebar, ma ne la waa, nga ne ma dinaa fa ñëw. Maa ngi yow juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, sa tànk dëggu fi. Kon amoo benn leçon de morale boo may jox, amoo benn leçon. Yaa ngi nii, maa ngi nii, su ma yuuxoo dégg la, boo yuuxoo dégg ma. Yaa ngi nii, maa ngi nii, yaa ngi ci life bi, yaa ngi nii, maa ngi nii. Xam sa jàlloo, ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, ñoo raamandoo, ñoo màggandoo. Yaa ngi nii, su ma yuuxoo nga dégg ma. Maa ngi di seen sa kër, maa ngi di seen sa kër. Mosuma tënk du kenn ci yéen. Maa ngi di seen sa kër, maa yow ami d'enfance, ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo. Maa ngi di seen sa kër. Semaine bee passé nga ma woo, dangaa feebar, ma ne la waa, nga ne ma dinaa fa ñëw, ma ne la waa, maa ngi lay xaar. Sa tànk dëggu fi. Boobu laa la gëj a dégg. Noonu amoo dara loo may wax. Waa kay, yaa ngi nii, sa kër a ngi nii, sa kër a ngi nii, même pas 2 mètres, sa kër a ngi nii. Su ma yuuxoo nga dégg ma, boo yuuxoo ma dégg la. Yaa ngi nii. Te ne nga sa xaritu benn bakkan la. Ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo. Xam nga mbir lan la? Fii Yàlla rek a fi ne. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Man ku ma jàpp, Yàlla jàpp na ma. Ku ma jàppul, Yàlla jàpp na ma. Ànd ak Yàlla gën a wóor ànd ak doomu aadama. Ba ma ñamee nag ànd ak sunu borom, ci laa noppara ko fi ma tollu lii. Ànd ak Yàlla gën a wóor ànd ak doomu aadama. Ba ma gëmee ànd ak Yàlla wóor, doyloo Yàlla wóor, jiital Yàlla wóor, des ak Yàlla wóor, ci laa noppala ko, ci la ma Yàlla téye loxoom. Loolu la. Man yoo xam nga fu doon neexee nga ba joxee leçon de morale mooy yow bu fekkoon ne nga defoon sa wareef, nga defoon sa wareef, soo ma defoon leçon de morale ma jël, nga defoon sa wareef. Yaa ngi nii, maa ngi nii, même pas 2 mètres maa ak yow, même pas 2 mètres maa ak yow. Yaa ngi nii, maa ngi nii, même pas 2 mètres maa ak yow. Lu ma dégg ci yow, bu lu ma mënti dégg ci yow muy bànneex wala safaan, damay jóg fekk ji la. Maa ngi yow ñoo juddandoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo. Sa doom laay naa mooy sama turandoo, am na 20 at. Ami d'enfance am na 20 at. 20 at. Faa bu amul 20 at, li mu manqué bariwul. Ku ne na toog këram, ku ne na toog këram. Bu ma kenn seeti sax, maa soxlawul seete kenn, maa soxlawul woote kenn.
Ma des ak Yàlla, da ko des ak Yàlla ñàkkoo. Yàlla rekk fi wóor. Loolu Yàlla neen la. Yàlla leen sàkk, sàkk ma. Yàlla leen di dundal, di ma dundal. Yow ñëpp a war a wax ba mu des yow. Yow waroo wax sax. Yow ñëpp a war a wax ba mu des yow. Barke yonente bi, yow waroo sax woote. Sama meilleur ami, sama ami intime, sama ami d'enfance, ki ma juddandoo ak moom, yarandoo ak moom, màggandoo ak moom, doomam bi ma naan moom la, moom man la ko tuddee, ma naan faa bi am na 20 ans, 20 ans presque. Woo nga ma ndax la nga feebar, man la waa dama feebar, dinaa fa ñëw, ma ne la waaw, sa tànk dëggu fi. Boobu laa gëj a dégg sa appel. Tey nga may wax loo may wax? Lan nga may wax? Nga ne wax looy wax, loo may wax? Yow amoo dara loo may wax, amoo dara loo may wax, amoo dara loo may wax, amoo dara loo may wax. Donc la Khadija moo topp fayal, fayal, fayal sama doom bi, maa ngi fay. Ku yor sa seet sa téyel, ku yor sa xarit téyel, ku yor sa appel téyel. Waa kay, jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Encore une fois, balaa maa coupé, je précise bien, ñëwuma fii pour ñaan wala ut lu ma nit defal. Encore une fois, vidéo bii